Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala. Xadis bi mu si teg mooy xadisul 31, muy xadisu 31, xadis Abi Hurayra radiyallahu taala anhu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadis bi: asri'u bil jinaza fa in taku saalihatan fa xayrun tuqaddimuunaha ilayhi, wa in taku gayra dalik fa sharrun tad'uunahu an riqaabikum. Muttafaqun alayh. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadis Abi Hurayra ne na ngeen gaawal lii di ab rob. Nit ki bu génnee àddina, waajal bi ñu koy waajal ak dem denc ko, suul ko, loolu dañ ko war a gaawal. Asri'u la wax bil jinaza. Janaza mooy ab néew, ñu gaaw dem robi ko, ndax nee na bu dee ku baax la, bu dee ku baax la, ci ak yiw ngeen koy yóbbu. Moom sax dafay yàkkamtee dem ci yiw googa muy fekki, bu dee ku baax la. Kon gaaw leen ko yóbbu. Bu fekkee nag safaan bala, bu dee safaan bala, nee na aw ay la bu ngeen di teggee ko, maanaam des googu mu des ci kaw suuf, nga xam ne waliyadu billah ci safaan la nekkoon, ngeen teggee ko si, ngeen set si moom, dem denc ko. Bu mu si mënti nekk, maanaam yow gaawal dem suuli ko. Gis ne ci xadis bi al-allaamatu Sa'di rahimahullahu taala mu ne hada alxadis muxtawin ala masaila usuliya wa furuiya. Xadis bi làmboo na ci ay masala yoo xam ne yi ay règle la yu màgg ak yeneen i branche yu nekk ci biir, dina ci junj yenn. Mu ne fa qawluhu sallallahu alayhi wa sallam asri'u bil jinaza yashmalu al israa bi tagsiliha wa takfiniha wa xamliha wa dafniha wa jamiica mutaallaqaati attajhiz. Nee na gaawal gi ñuy gaawal ci wax ji mu wax ne asri'u bil jinaza, gaawal leen néew booba ci robi ko, dafay ëmb gaaw koo sang. Ki bu faatoo ñu gaaw koo sang, gaaw koo sang mu ñu tuddee kafan, ak yanu ko yóbbu ko dem suuli ko, ak lépp lu aju ci waajal woowa. Buñ ne gaawal nag mooy gannaaw bi nga xamee ne tuxuqiqa ala mawti, maanaam am nañ certitude ci ak faatoom, du ak ëppal nag goo xam ne léegi day kii rek ñu gaawantu ngeen pare. Déedéet, imma loo xam ne médecin moo koy taqrir ne kii moom xalaas, wala ñu am yaqiin ci ne kii moom faatu. Rawatina jamono ji ñu toog nga xam ne yenn saa nit mën naa dugg ci coma wala xolam bi arrêté, fekk kiiwul, fekk deewagul de, waaye dañoo yàkkamte rek dem yóbbu ko morgue wala daal di koy defar yóbbu dem suuli, waliyaadu billah, fekk foofa lay deewee fuñ ko suul. Kon bu ñu taxaquqee ne kii faatu na sa dëgg-dëgg, foofu la gaawtu bi di commencé, maanaam ci ñu gaaw koo sang, gaaw koo defar, gaaw koo denc, ñu bañ ko faa bàyyi muy yàgg ay temps wala ay jour, ah, di xaar yeneen mbir yoo xam ne du farata, du nécessité. Nit faatu ñuy xaar ay mbir yoo xam ne yàggal googu dëppoowul ak sunna, mooy ndigalu Yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam, wala ngir ne dañ ko war a yóbbu fële ak fële ak fële. Axi, nit ki fu mu faatoo nañ ko denc foofu. Loolu la salafu saalix xamoon. Dañ daanul jag-jagee nit muy faatu ñu ko yóbbu fii ak fële ak fële. Bu doon loolu, bu doon rek dafa am foo xam ne dañ naan fii fu tedd la, fu gën la, ba nit bu gaañoo fi nañ ko jël yóbbu foofu, xëy na Makka ak Medine lay nekk. Waaye saxaaba yi nga xam ne foofu lañ dëkkoon, bu ñu génnaan ci tukki wala ci jihaad, Fu ñu faatoo foofu lañ leen di denc, fu ñu faatoo foofu lañ leen di denc. Ba sax ba Médine, ba Baqiya gi nga xam ne foofa Yonent bi soo daan denc ay saabaam ak waa këram ñépp nekk fa, lu dul ñu tuuti, ku mel ni Maymuna ma nekk yoonu Makka Sharif, Xadija ma faatu woon Makka, ñépp foofu lañ leen denc. Ña daan woon Uhud foofu lañ leen denc. Gis ngeen Uhud ak Baqiya soriwul, Uhud ak Baqiya soriwul, waaye fa ñu daanu foofu, fa ñu faatoo foofu lañ leen denc. Ku si demaan tukki dem fenn, am na saxaaba yi ñoo xam ne ay Constantine lañu faatoo, ñii faatoo tasaaroo ci. Kon loolu dafay dugg ci gaawtu gi, ñu bañ la fee bàyyi ngir di xaar ay mbir yoo xam ne du nécessité. Yenn saa nag dina am loo xam ne xëy na nécessité la, duñ la mën a denc nii, comme rawatina li xew ci jamono, yenn dee yi nga xam ne bu boobaa dafay laaj ay enquête ak ay autopsie ak yooyu noonu. Boobaa moom loolu darura, bu loolu demee ba mat nag ñu gaaw dem denc ko. Mu ne wa lihada kanat hadihi al umur min furud al kifaya. Mu ne loo tax mbir yi dafa bokk ci fard kifaaya, xam ne dafa war a am ñu ko taxawee ci jullit ñi. Wa yustathna min hada, mu ne règle générale bi dañ ci excepté min hada al Isra, mooy gaawtu bi ñu wax léegi, dañ ci excepté mbir yi muy bëgg a tudd. Mooy lan? Ida kaana taxiiru fihi maslahatun rajixa ka an yamuuta baghtatan fa yatacayyanu taxiiruhu xatta yutaxaqaqa mawtuhu li alla yakuna qad asaabathu saktatun, comme lañ junjoon sànq. Nee na lu dul bu fekkee yéexal boobu ñu koy yéexal te suulaguñ ko, maslaxa da see aju. Nee na lu si mel ni ko xam ne dafa dee dee bu gaaw, bu subit, boo xam ne dégg daal yéeme na, xëñ na li ñu tuddee cardiaque wala yu mel noonu, mooy sakta, ak dafa am lu ko dal daal loo xam ne xëñ na deewagul. Kooka nee na mën naa defes ndànk ba am lu la wóor, ba am ñu am lu ñu wóor ne kii génn na àddina, kii génn na àddina. Mu ne wa yanbaghi aydan taxiruhu li kathrati aljama, wala it ñu bëgg yéexal denc bi ak suul bi tuuti, waaye jullee gi ak suul bi ngir mbooloo mu bari teew, ndax loolu it maqsad shar'i la, maqsad mooy jubluwaay sharia la ci ñi koy jullee di ko ñaanal. Lu ñu gën a bari yaakaar di gën a am ci kooka, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne amul kenn kuy faat ci jullit ñi am 40 personnes ñoo xam ne dañ koy teewe, ñuy seede ne amul kenn ku ñu war a jaamu ku dul Yàlla subhanahu wa taala, lu ne Yàlla subhanahu wa taala dina leen nangul seen ramm ci waajooju, maanaam ñaanal gi ñu koy ñaanal. Kon lu nit ñi di gën a bari, ñi gën a yaakaar ci mbooloo mooma ñoo xam ne masal nañ charte booba, buñ ñaanee Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla nangu seenu ñaan ci waajooju. Wa qad allala dalika qabla hada aw li xuduri man lahu xaqun alayhi min qaribin wa naxwi, wala ñu yéexe ko ngir am ku war a teew koo xam ne nag dafa am àq ci moom, ci way jege ñaaleem, rawatina bu fekkee ku ko jege lool la, ñu yéexal ko. Mais nag na nekk loo xam ne yéexal tuuti la ngir kooka teew, bu mu nekk yenn temps yi. Exemple la, waa ji mën naa gaañoo fii, ñuy xaar ay mbokkam yoo nekk Europe wala nekk Amérique wala nekk foo xam ne xëj na xaara bi mën naa yàgg. Wa qad allala dalika aw ullila dalika bi manfaati almayiti li taqdimihi lima huwa xayrun lahu min annaim, aw allala dalika annabiyu sallallahu alayhi wa sallam. Yilla ji mu wax ci gaawe bi ñu ko war a gaawe, ndax nee na moom mooma faatu bu fekkee ku baax la woon, ku yiw la woon, aw yiw wuñ koy yóbbu ak i xéewal.
Aw li maslahati alxay bisur'ati fi l ibaadi an alchar, wala mu nekk maslaxa ñiy dund, ndax même des boobu mu des ci àddina, bu fekkoon safaan bi la, ku bon des boobu arrangé wul waa suuf, dañoo war a gaaw a débarrassé wu ci moom, ci dem denc ko. Moom la wax ne fa charrun tadaunahu an riqaabikum. Mu ne wa ida kaana hada ma'muran bihi fi umuuri tajhizihi fa min baabi awla al israacu fi ibraami dimmatihi min duyunin wa xuquqin alayhi fa innahu ila dalika axwaj. Xoleen li ci sëriñ bi génnee fii ne bu fekkee ne gaawtu gi dañ koo digle ci waajal ko ak denc ko, gaawtu it ci ay àqam, àq yoo xam ne dafa lalu woon ci ndoddam, dafa tegu woon ci kawam, gaawe ko moo gën a yey, comme ay borom, rawatina ay bor. Bor, mbokk jullit, mooy li nga xam ne nit ki bu ko yóbbaalee lu dangereux la. Yeggoon na ci ak danger ba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daanu nangoo jullee ku am ay bor. Buñ ko indee, bu laajee ndax ki dafee bàyyi bor, ñu ne ko waaw, mu ne leen jullee leen ko, man moom duma ko jullee. Bi mu demee nag ba lislaam am koom, ci la tàmbali moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu ñu indee nit mu gàddu bor, moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu gàddu ko, ne moom mooy fay bor boobu, mooy baytul maal. Loolu lépp dafay wane danger bi nekk ci bor. Kadalika bi mu waxee ne yughfaru lishahidi kullu shay, mu ne illa dayn. Xool leen martyr ci yoon Yàlla fi mu toll ak wàccuwaay woowu, ba nit ki bu daanoo ci xarab lislaam, martyr, des koy jéggal mboolem ay bàkkaaram, waaye mu ne illa dayn, ba mu des bor. Bor ba si la waxee ne nit ki dañ koy wékk, maanaam nit ki mbiram dañ koy wékk saa su faatoo, fekk fay ñu ay borom. Mu ne wa fihi alxathu ala alihtimaami bi sha'ni axika almuslim xayyan wa mayita. Xadis bi des na si jëlee ñaaxe ci yittewoo mbiru sa mbokkum jullit, moo xam dafay dund, moo xam dafa dee, dafa am ci si yow àq, te àqu ko waajal ko ak jullee ko ak denc ko mooy àq bi bu mujj bi mu am ci yow, nga war koo gaawe, nga war koo def. Mu ne wa bil israaci ila ma fihi xayrun lahu fi diinihi wa dunyaah, kama anna fihi alxath ala albu'd an asbaabi alshar wa mubaacadati almujrimin xatta fi alxaalati allati yubtala al insan fiha bi mubasharatihim. Ne des na jëlee ci xadis bi ñaaxe ci sori lépp lu bon ak ñoñi mbon, nga sori leen, même bu fekkee ne nee na si jamono joo xam ne sax yow tu es obligé nga dem defar ko, suuli ko. Loolu moom fekk ndem jullit la, dee na, dinañ ko waajal, dinañ ko jullee, dinañ ko denc. Waaye nag lu ñuy gaaw a gaaw a débarrassé wu ci moom la, ndax mbon nga mu nekkee woon, waliyadu billah. Mu ne wa fi hada alxadis ithbaatu naim albarzax wa adaabih. Xadis bi des na si jëlee ne kon lii di xéewalu bàmmeel, dunduk bàmmeel, nga nekk ci ay xéewal mbaa nga nekk ci ak mbugal, lu am la, lu sax la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci xadis bi ci aw yiw ngeen koy gaawal di ko yóbbu, muy dunduk bàmmeel, ci ak yiw la jëm foofu fekkee ku baaxul, mbaa mu jëm ci ak mbon, waliyadu billah, ak mbugal. Ba ñëw na ci yeneen i riwaayaat, yeneen ahadis, moom néew bi bu fekkee ci ak yiw ak yooyu dafay wax ne gaaw leen, gaaw leen yóbbu ma. Safaan bee bu fekkee ku bonoon la, waliyadu billah, dafay bañ nan bu leen ma yóbbu, bu leen ma yóbbu, te faaw mu dem fa, waliyadu billah. Mu ne waqad tawaatarat bi dalika al ahadith, ay lii di naimu alqabr wa adaabu, an annabii sallallahu alayhi wa sallam.
Wa anna mabdaa dalika wadcuhu fi qabri ida tamma dafnu. Lii di wane mbugalum bàmmeel ak lii di wane xéewalu bàmmeel la koy saxal, nee na ay tegtal, rawatina ci ahadis yi, ahadis yu bare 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 ñëw na di ko tegtale. Waaye nee na fa muy tàmbalee nag mooy fañ ko dugalee ci bàmmeel bi. Bu ñu demee ba suul gi mat, yenn ahadis yi wax ne ñi ko denc, ñi ko suuli woon, bu ñu doxee juróom-ñaari jéego ci la malaaka yi di wàcc ci néew booba, daal di koy taaj, daal di delloowaat lii di ruu ci aw yaramam, daal di dundaat, commencé beneen dund muy xayaatu albarzaxiya. Ci la test boobu di tàmbalee, ko defee ñu xam kii ku baaxoon la wala safaan la woon. Mu ne wa lihada yushrau fi hadihi alxaal alwuqufu ala qabrihi wa duaa lahu bil istigfar wa suali llahi lahu thabat. Mu ne moo tax ñu yoonal ci waxtu wii nii, buñ ko dencee ba noppi, ñu taxaw ci bàmmeel ba, ñu taxaw fa fañ ko denc, ñu taxaw fa, daal di koy ñaanal, ñaanal ko Yàlla subhanahu wa taala ak njëggal, ñaanal ko Yàlla subhanahu wa taala lii di athabaat, mu Yàlla saxal aw làmmiñam ci test boobu muy waaj a dugg, comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan defee, naan ñaanal leen seen mbokk mi tathbit, ndax jamono jii ñu ngi koy testé. Li Borom bi tabaraka wa taala wax: yuthabbitu allahu alladina amanu bilqawli thabit fi lxayaati dunya wa fi l axira. Borom bi tabaraka wa taala mooy saxal ñi nga xam ne ñoo gëm fii ci àddina, nim leen saxalee woon ba ñu nekkoon ci yoon wu jub muy siraatul mustaqim, saxoon ci yoon woowa, noonu lay saxalee seenu làmmiñ ci li malaaka yi di laaj, ñu tontu ay tontu yu jub ba mën a jëm ci yërmandeg Borom bi tabaraka wa taala ak ay xéewalam. Mu ne wa fi hada aydan altanbihu ala asbaabi naimi albarzaxi wa adaabihi wa anna asbaab annaim alsalaax. It xadis bi mi ngi lay junju lay waral xéewal googu, te nee na bokk na ci la koy waral alsalaax, mooy ak mbaax, nga nekkoon ci ak mbaax, nekkoon ku baax, ku yiw. Kon ñu wax fa in kaanat saalihatan. Mu ne wassalaaxu kalimatun jaamica taxtawi ala tasdiqi llahi wa rasulih. Lii di ak mbaax nag ak yiw, nee na baat bu yaatoo yaatu la. La sa jiitu mooy dëggal Borom bi tabaraka wa taala ci wéetal ko, waaye dëggal ab yenenteem sallallahu alayhi wa sallam ak di ko topp moom Borom bi tabaraka wa taala, di topp ab yenenteem sallallahu alayhi wa sallam. Kon dëggal lépp loo xam ne jóge na ci Borom bi tabaraka wa taala, waaye di taxawe mboolem luy ndigal, di bàyyi lii di ak tere. Lii moo di ak mbaax ak yiw mu nekk ci lool. Mu ne wa anna al adaab, bu fekkee nag lii di ak mbugal la, la koy waral mooy safaan ba, safaanu ak mbaax. Imma nee na loola ab sikk sàkka la bu mu amoon ci diine ji. Moo tax ci xadis booba, di xadisu laaj bi ñuy laaj néew bi, mu wax fa wa amal murtaab, ñi nga xam ne ni moom ci àddina ci ay sikki sàkka la nekkoon, am woon certitude ci wàllu pas-pasam ak aw ñeme gum ñeme woon ay yu xaraam, wala bàyyi ay farata ak i wareef ak mbooleem asbaab yi nga xam ne faram fàcce nañ ko ci ay ahadith yii di waral ñu ne la lii dafay waral mbugalum bàmmeel. Mu ne wa lihada qaala allahu taala, loolu tax Borom bi tabaraka wa taala ne laa yaslaha illa al ashqa alladi kadaba wa tawalla. Ba muy wax ci sawara ni ka fay dugg mooy ku bon dëgg, al ashqa, ki nga xam ne dafa weddi daal di déddu wane ginnaaw, yamul rek ci weddi, waaye saa su gisee dëgg da koy wan ginnaaw. Kadaba alxabar wa tawalla an al amr. Buñ ko waxee lu jóge ci Borom bi tabaraka wa taala wala ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, da koy weddi, du ko dëggal, waaye dafay wane ginnaaw ci jëfee ko, da koy déddu.
Kon loola mooy li nga xam ne mooy safaanoo aku mbaax, te bu boobaa bu deewee ci loola, waliyaadu billah, kooka même ki nga xam ne ni ku baax la, kum si mënti doon, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa digle ñu gaaw laa yóbbu, gaaw laa dem denc. Kon loolu mooy njubug Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu mooy ak njàngaleem. Lu dul nag comme lim si excepté, dañu waxoon ko, loo xam ne nécessité la war ci néew booba, ñu war ko matal. Bu loola matee, la sa war rek, la sa topp mooy ñu waajal ko, julli ko, denc ko, bañ caa indi yenni protocole ak i mbir yoo xam ne ma anzala Allahu biha min sultaan, wala du benn darura, waaye wuuteeg sunna Yonente bi la sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyi karim. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.